Aar ña nga xam ne ñoo ñëw buntu Assemblée nationale di manifester wu. Parce que seeni xalaat la ñu wax ak ñàkk ànd ci li nga xam ni moom la Assemblée nationale nar a waxtaane tey. Waaye da ngay jàpp ni kuy xeexal daal xeexal réew mi. Ndax tey ki ci ëpp lu muy perte lii bu jàllee mooy président de la République. Ki ci ëpp nga xam ne lii bu jàllee moo ci gën a perte, moom la ñu gën a dégradé, moom la ñu gën a nangu ay pouvoir am, mooy président Diomaye mi nga xam ne mooy actuel président de la République du Sénégal. Tey démb coalition Diomaye président seeni wax dafa wuute tey jëfi président de la République ci Assemblée nationale. Parce que damaa jàpp ni coalition Diomaye bu génnee seen kàddu yi démb yi mooy waxtaan nañ si ak seen coordinateur muy Diomaye Faye mi nga xam ne moo jiite coalition Diomaye président. Mooy kàddu yañ fa yëkkati ñoom waa coalition Diomaye, mooy kàddu yi ñu d'accord ak président Diomaye ci ñu mën koo génne waxtaane ko askan wi, mooy d'accord ñu ci réforme yi nga xam ne mooy am Assemblée nationale. Mais tey askan wi génn ci ñàkk a d'accord ci réforme yi, ñëw buntu Assemblée nationale di fa manifesté wu.
Militants yi.
Démb ci guddi la takk der yi fanaan buntu Assemblée nationale, préparé pour bu kenn manifesté wu. Moo tax waa coalition Diomaye nga xam ne tey ñoom le président Diomaye Faye mi nga xam ne mooy président de la République moo jiite coalition Diomaye, damay wax ni seen waxi démb yi wuute na tey ak seeni jëfi tey. Ana ñan la ñu jàpp tey ci li nga xam ne mooy buntu Assemblée nationale? Ndong lañ fa jàpp, Abdou Karim Gueye, Babacar, mooy opposition bi la ñu jàpp foofu.
Babacar.
Ñoom anañu ñoom ñu doon wax naan nañu génn.
Man gisuma fa sax waa coalition.
Ana waa coalition Diomaye démb seen wax yu rëy yi nga xam ne wax nañ ko ci point de presse bi? Te amul lu ñu maanaam ñoom démb joxuñu ñu benn information. La Abdourahmane wax lépp fekk na Bougane joxoon nañu information yooyu ba pare. Amul lu bees ci démb ci seen point de presse yi ñuy def. Ba léegi dañoo jàpp ni am na deal boo xam ni ñoom ñaar amee nañ ko te waxaguñu askan wi fan la ñu juboo. Maanaam ñoom ñaar muy diggante Ousmane bu Pastef, Diomaye bu coalition Diomaye, am na lu ñuy waxtaane te jubooguñ ko te waxaguñ ko askan wi. Gis nga lii lépp nag mooy kenn ku nekk yaa ngi ñoŋal ak di jëmale ak di duufal ci côté bi nga nekkee. Lii ñu def tey Assemblée nationale, ñoo ngay def ay message yu garaaw. Naan société civile bi li tax ñuy tëb di rëf-rëfi mooy dafa am lu nekk ci loi bi, mooy lu góor góor nu mu tëddee, dañoo wax ni jigéen ak jigéen ak góor dañoo war a sëy. Mais loola ban loi la? Da nga fay mës a gis góor ak góor di sëy?
Déedéet, jigéen ak jigéen sëyuñu de.
Ah.
Jigéen ak jigéen tam sëyuñu.
Ñaari góor, ñaari ay góor yu dajee rek naan dañuy def anniversaire, jàppewuñ fa ba jàppale ni ay góor jigéen lañu. Ca kaw la.
Waaw.
Ca mbaaw coowum góor jigéen bi njëkkati gën a siiw, dañoo waxoon ni ay góor jigéen yu doon takka Yu doon marié la seen biir.
marié la.
Ñu jàpp leen. Xoolal message yi ñu bëgg a jox askan wi, mooy message bi ñu joxoon askan wi ci jamonoy président Macky Sall, ni président Macky Sall dafa porter agenda wu góor jigéen yi. Tey amuñu lenn lu ñu teg suñu loxo lu dul société civile bi. Boo gisee ñuy naaw ko nangam di fay fay, mooy loi bi dafa am lu ñu ci wax, mooy góor ak jigéen dañoo war a sëy. Mais Sénégal bi Sénégal daj. Jàkka Boo dem, góor ak jigéen ñooy sëy.
Dañoo mës a sëy de. Dañ fay maye, oui.
Mais ñoom question bi mooy lu tax yéen seen xel nekk ñi góor ak góor daa war a sëy, mooy question bi. Ba di ko jiiñ société civile bi. C'est-à-dire que message yi ñuy jàllale moo baaxul.
Ouais, c'est grave, c'est gravissime effectivement.
Moo amul lay. C'est-à-dire que borom xel du ko nangu.
Te yooyu Porox ndool yooyu njaga nit ñi duñ ciy bàyyi xel.
Duñ ci bàyyi xel. Ñoo ngi jàllale message yu garaaw te nit ñi duñ ci bàyyi xel. Parce que defoon nañ ko ci jamonoy président Macky Sall, te boo xoolee heure bu ñuy waxtaanee rek di jox message askan wi rek mooy affaire góor jigéen la ñuy jox.
Dinañ ci boole loolu day dugg.
Il faut ñu boole ci affaire góor jigéen.
Ouais, ala kulli haal day dugg.
Qu'est-ce lu xew?
Luy problème?
Lan mooy problème bi?
War nañ ñu ko
Mais ma wax la benn affaire jot na.
War nañ ñu ko wax.
Nee na ministre bi. Sonko, nga baal ma, nga baal ma.
Demal, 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 message ngay information ngay.
Sonko nee na non, pour vous, non, Sonko nee na ministre bi soo bëggee quitter Assemblée nationale bi da ngay demander autorisation.
Eh way Samba.
Xamul.
Dëgg la kay, xamul ndeysaan, xamul.
Ministre kii nu mu tuddati? Maître Moussa Sall, ministre de la justice ba fa nekk.
Matar Sy.
Moo la wax loolu. Boo bëggee quitter assemblée bi, da nga may demander
Kooku bu amoon fayda day jug rek dem
Xamul, je pense qu'il n'a pas eu le temps tout de même de visiter le règlement intérieur de l'Assemblée. Mais Fatima, ñu bëri dañu nekk di consolider la thèse de combine bu dox ci diggante Diomaye ak Sonko, parce qu'il faut dire que moom moo rappelé na les faits tout à l'heure. Depuis ce matin, la police mu ngi mi nga xam te ne moo war a nekk le garant de notre sécurité, mu ngi woyandi di comment ça s'appelle, di disperser la foule, alors que askan wi, wax naa ko tantôt, am nañu ci baat. Le mutisme du président de la République inquiète un peu, même si wax nañ ni il n'est pas favorable à la révision de la Constitution, mais néanmoins xel yëpp a lambert actuellement ci li nekk di xew ci assemblée bi.
Waa Nafi, c'est très important li nga wax nii. Xam nga lu tax président Diomaye Faye moom fi mu toll nii, Bassirou Diakhar Diomaye Faye fi mu toll nii moom mooy Sonko, Sonko mooy moom. Ba fii ma toog di wax ak yow ba 2029, yàgg naa leen koo wax te du dëñ, tey laa koy gën a dëggal. Xam nga lu tax? Naka nga mën a expliquer ay militants wu Pastef romb ndànk tranquillement dugg biir Assemblée nationale, yéeg ci salle ba toog, ñu leen di jox ay mbuus sachet ndékki ñuy ndékki? Maa ko gis Facebook, j'ai vu l'image, ñu leen di jox ay sachet ñuy ndékki. Pendant ce temps, ñeneen sénégalais yi nga xam ne ils sont contre cette révision constitutionnelle, ñoom pendant ce temps ñu ngi ci biti, ñu ngi leen di gazer, di leen sànni ay mbir, ñuy dispersé wu. Ñii ñu ngi leen di jàpp, ay leaders politiques yu ñëw pour xeexal seen constitution, défendre seen constitution, ñu ngi leen di jàpp di leen yóbbu. Ca fajar ba tey ñu ngi jàppaate, ca fajar ba tey ñu ngi jàppaate. Leader yi fa njëkk dañ leen a jàpp. Kon mënuma wax ne Sonko du Diomaye, Diomaye du Sonko. Ah, moom moo wax na ko léegi, Diomaye Faye est complice de ce qui se passe actuellement. Donc waa Diomaye président Fofana mu ngi koy wax sànq ci suba gi, ñoom bu ñu amee fulla te li ñuy woote doon dëgg ci ñoom, wax dëgg fa Yàlla, amatuñu lu ñuy def ci biir coalition boobu. Parce que ñoom mënuñu toog démb jàkkaarloo ak la presse, wax fi li ñu fi wax lépp, après tey ñu xëy ñu gis leneen. Qu'on se dise la vérité nag, dignité pour dignité. Ñoom dañu war a xam ne amuñu seen place biir Diomaye président, parce que dafa mel ne ce qui est en train de se passer actuellement à l'Assemblée nationale et Diomaye Faye bokk na ci à 90 %. Ah, nañ waxante dëgg. Ndiaga wax na léegi, ñàkkul ne Diomaye ak Sonko am na lu ñuy waxtaanee loo xam ne jubooguñ ci te waxaguñ ko askanu Sénégal.
Qui ne dit rien consent.
Qui ne dit rien consent. Nañ waxante dëgg. Diomaye Faye, lan moo ko teree arrêté lii? Pourquoi ñuy agsi fii? Lan moo tax ñuy agsi fii te président Diomaye Faye am capacité suspendre Assemblée nationale, jëmale ko ba mu am 2 ans mu doog ko dissoudre, ñu dem ci fulla ak fayda ci li war a am? Pourquoi ay militants parce que war a dugg Assemblée nationale, ñi bokk ci beneen wàll ba ñoom ñu war a nekk ci mbedd bi ñu leen di gazer? C'est une interrogation. Nañ ñu wax lan moo waral li ni mel, lan moo tax mu am, lan moo tax loolu am, pourquoi ay militants Pastef di dugg? Il faut au Sénégal, il faut ñuy waxante dëgg te Yàlla suñu borom kese tax. Lan moo tax na fi yow Pastef nga bokk, da ngay dugg Assemblée nationale, man bokkuma Pastef, li Pastef Ci buntu ba tere ma.
Dañ may jàpp ci buntu assemblée bi. C'est paradoxal, ouais.
Pourquoi segg boobu noonu? Pour lan la? On a deux types de Sénégalais wala ñaari Sénégal lañ yore wala? Njaga, baal ma rek, baal ma rek ma daaneel. Bi si topp mooy Ousmane Sonko, lii mu bëgg a def nii, xanaa moom nekkatu ko? Ousmane xanaa moom nekkatu ko?
C'est-à-dire?
Nekkatul ne moom mooy Sénégal, nekkatul ne moom la peuple bi bëgg, nekkatul ne moom la ñëpp jox bopp. Lan lay daw bay daanu?